Ca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp wala jëmm joo xam ne dalal naa la rek nga dib sëriñ, fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Acca, ki may dalal tey, xam naa jëmm ji moom keneen la ñu présenté te ba mu des moom, kooku mooy Sëriñ Bassirou Alxuraan. Tey nag dinañ waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax, waaye xew-xewu jamono, ponki politique yu bëri am na luñ ci war na waxtaane. Vidéo bi nag na ngeen ko topp ba mu jeex tàkk, ndax gis na lu rëy ci benn politicien boo xam ne ku siiw la. Topp leen vidéo bi. Acca, laata may ñëw sama biir programme, damay bàyyi nga ñëw mbokk askan bi.
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen di baalu xaq, maa ngi leen di baalu xaq. Serigne Cheikh, maa ngi lay nuyu, di la fay nuyoo, di leen baalu xaq, di nuyu mbokki Sénégal yëpp, di nuyu mbokki réew yëpp, fépp fu waay mën di nekk. Waaye nag di leen baalu xaq si julli gi ñu génn muy tabaski, di ñaan saa borom defal ñu tawféex ak wér ak kat ak man. Di ñaanal suñu xalifa Serigne Mountakha, saa borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ñaanal xalifa Tidiane Sëñ Babacar, saa borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ñaanal mboolem xalifa seen yëpp, saa borom yàggal leen te wéral leen. Wasalaam.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Alxuraan, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen yooyu set yooyu tànn ak dal, ñu ngi ci kontaan bu baax, dinaan la dalal jaam. Ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam rek, yaatal ci bu baax a baax. Acca, dinañ waxtaan ci lu toll ci juróom-ñetti ponk, waaye dinaa ko xaaj ñaari xaaj, yóbbu ko ci diggante ñaan ak faj. Waaye du ma fa jógee, am na lu mu gis ci benn politicien bu siiw, mu di mbir mu doy waar. Ah, ñemew ma ko wax, moom de moo koy waxale boppam. Topp leen vidéo ba mu jeex. Acca, ñu ñëw ci seet bu doy waar bi nga xam ne yaa ngi koy def te kenn weranteetu ko.
Waaw kay Serigne Cheikh, wax nga dëgg baax a baax. Ñun nag dañoo bindoo noo xamante ne képp ku ñuy liggéeyal rek, bu ñu laa mënti liggéeyal, faaw ñu xoolal la. Xool yi nag mooy alquran ak listixaar, moom la ñuy seete. Ndax lu ma yàgg a waxtu du ma jug di ko wax mukk, mooy doomu aadama boo koy ñaanal, bala nga ko mën a ñaanal dëgg-dëgg, faaw nga xoolal ko. Diñ bët ay mbiram ba xam la ci nekk. Nekkul na doomu aadama bu nekk nga mën a ñaanal mu faju, ndax ñun ay doomu aadama képp lañ. Waaye képp koo xam ne war nañ laa ñaanal, buñ ko xoolee dañu xam ne kii war nañ koo ñaanal. Waaye lépp lu ñuy def dañ koy tënk si xool listixaar, ndax am néeg boo ci dugg faaw nga jaar ci bunt ba. Kon ñaan boo ci dugg faaw nga xool saw yaram, xam lan la, xam lan mooy sarax ba, xam lan mooy ñaan nga, xam fa ngay jaar ba mën koo ñaanal. Kon incha allahu rabbi, képp koo xamante ne da ngay diis sa soxla, bala ñu laa diis defal sa soxla, dees lay seetal pare. Moo xam listixaar la, moo xam kurus la, moo xam alquran la. Loolu moom incha allahu rabbi da si yëngu bu baax a baax incha allah.
Macha allah. Acca, ñu jàll ci beneen wéy, yaatal bu baax a baax. Cat nag lu bëri ñu ngi koy waxtaanee, cat ci boppam lan nga ci mën?
Waaw kay Serigne Cheikh, cat moom saa su ne ñu wax si te du jeex, saa su ñu wax te du jeex, ndax cat mooy koo xam ne mooy loo xamante ne day topp nit bés biir bàmmeelam. Serigne Cheikh, cat mooy loo xam ne da ngay fekk nit ku kawe bañ koy xool ca kaw, cat dikk yàqal ko ba du amati dara. Serigne Cheikh, cat nag ñaara koy joxe, mooy bët ak làmmiñ. Bët ak làmmiñ, ndax da ngay gis jëmm joo xamante ne garab sax boo ko doon tiim, garab gu naat nga naan garab garab, da ngay gis garab ga dee. Te cat mooy yàq loolu lépp. Kon cat amul lu muntu def, lu mënta yàqal doomu aadama si doomu aadama. Ndax mag ñi dañ naan wax naan cat bu la rayut semal la, te day topp nit biir bàmmeelam. Waaye am na càngaay yoo xam bis buñ la ko joxee Serigne Cheikh, juróom-ñaari fan, wallahi naa si mboolem cat ne ko si yow dana dañ ba set wecc. Wa rabbul kaaba laa koy wax nag. Waaw, te ay nit a may seetaan nag. Waaye am na loo xam ne càngaay bu ñu la ko nga sangu juróom-ñaari fan, bala ngaa jógee la nga ko doon sango, da nga yëg ne sa yaram oyof na. Moo xam cat la, moo xam liggéey, moo xam lu manti doon, dana dañ ba set wecc incha allah.
Acca, yéen ñiy jàmbat cat wala yenn def-def yi, fexe leen ngeen jëflanteeg Serigne Bassirou Alxuraan, ndax cangatu juróom-ñaari fanam yooyu noonu li tax a ñëw ci biir bëri na to am na solo de, njëriñu kese la. Fexe leen ngeen jokkoo ak moom. Acca, damay ñëw ci mbiram xalwatu. Xalwatu ci boppam, est-ce que doon na la yomb sëriñ bu jóg di koy waxtaane?
Déedéet, yombut de. Xam nga loolu tamit dinaa si profité tamit, ndax bëri na ñoo xamante ni dañuy dugg xalwatu ne xalwatu laa dugg di nelaw. Loolu da ci am, te loolu da see mat bàyyi xel. Yonent bi wax nañ ne, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne lépp lu mën am rek xalwatoo ko may. Lépp lu ñu am rek xalwatoo ko may. Te xalwatu mën naa nekk loo xamante ni dugal ko nit mu defar sa biir yëpp ba awee yoon laa wax nag. Ndax li gën a metti mooy doomu aadama yoo xam ña nga nekk ca kaw ci Europe ak fu ñu mënti nekk ci Europe, moo xam Amérique la nekk, moo xam fu ñu mënti nekk, liggéey ba sonn jox la alal lam la dugal ma xalwatu, nga dugal xalwatu nelaw, loolu dëgg du yoon. Waaye xalwatu nekk na loo xam ne am na ñoo xam ne seeni mbir sa xalwatu si la mën a jaaree faju saafara.
Amul lu mu mënta saafara, amul lu mu mënta defar. Am na ñoo xam ne buñ la dugalee xalwatu balaa mën 3 fan yi ngay dugal wala 7 fan, moo xam nuñ koy àpp, balaa ñoo génn sa aajo dana ci faju. Balaa ñoo génn rek sa aajo dana ci faju. Mun a xalwatu dafa nekk loo xam ne képp koo xamante yaa ngi ci yëngu du ci dox, sa mbir yëpp mën na see fajoo. Waaw, képp koo xam yaa ngi ci dox rek sa mbir yëpp mën na see saafaroo. Kon képp koo xam ne da ngay dox sa liggéey, moo xam da ngaa bëgg a yëkkatiku, moo xam da ngaa bëgg sa yaram defaru, moo xam da ngaa bëgg am am, moo xam da ngaa bëgg nekk ca kaw, moo xam da ngay xëccoo bëgg ci am dara, ak loo mënti xëccoo nag sa mbir bu am na ñoo xam ne seen mbir bu ñu ko defee xalwatu suñ borom mën naa suturaal lépp, parce que suñ borom lépp di yéwén. Waaw, incha allah.
Acca, waaye dama ñëw ci yoo xam ne yaa ngi koy jëfleek nit ñi, mu di ndombo yi. Ndombo yi moom xam naa li nekk ci biir, fexe leen ko ndax ngeen am ci, ndax ndombo sëñ Basiiru Alxuraan ndombo yu am solo la. Ñu ñëw ci sa ndombo yooyu.
Yee si Seex, ndombo yi de am na solo lool, bëgg ma si woon wax sax, ndax saa su nit ñi dama ko laaj. Am na ñaari façon, am na boo xam ne foqet la, foqet loxob golo lay àndal. Buñ ko liggéey ba gaaw, waat naa ko si Yàlla, nit koo taxal boo ko nuyoo, boo ko loo ko laaj si kër àdduna loolu. Moo xam da ngay liggéey sa société tubaab, moo xam man doon nga wax ak nit jàkkaarloo la mu wax sa yitte, boo ko defee sa borom dana la suturaal ba nga am. Bu dee beneen bi nga xam juróom-ñaari ndomb la ak juróom-ñaari téere bootaal ak juróom-ñaari gaaw, dal la musal si cat, musal la si liggéey, musal la si ndokk, musal la si ay ubbi la, musal la si kaso. Te loolu lépp mi ngi si biir. Te képp ko xam bëgg nga ak yëkkatiku rek, boo amee saa borom dana saafara sa biir. Ak yëkkatiku laa xam ne ku bëgg kaaraange, boo amee suñu bopp dana defal kaaraange.
Ndomb bi
Ku bëgg muslaay yéemi, Yàlla xam ne yéemi na.
Tarkal
Waaw, ku ko am moom yaakaar naa ku ko mos, waaye ku ko mos Yàlla xam da nga tàqamtu ko.
lu leer nañ.
Bëri nañu ko mos ñoo xam ne ba tey nii Yàlla métim xam na ne ak fii ñu toog nii Yàlla métim xam ne ba tey ñu ngi ñuy woo téléphone di ñu si def lu ay liggéey.
Dafa leer.
Waaw, mi ngi soriwul, ku ko yittewoo rek boo bëggee da nga ko am incha allah.
Acca, kon gars yi fexe leen ngeen njëkkanteeg ndomba yi Sëriñ Basiiru Alxuraan di liggéey, ndax lu baax du doy ne ma ko saa su nekk li dëxëñoo ci biir bëri na, jëflante leen ak moom. Waaw, mbiram àndandoo lañ ci mën a wax.
Àndandoo de liñ si mën wax bëri na, buñ toogoon fii dëgg wax du jeex. Suñ Seex, àndandoo dafa doon loo xam ne rab da yàq doomu aadama, moo xam saytaane la, moo xam rab la, lu mën doon. Te saytaan day wël rab, day dikkaat dugaat saytaane. Ndax li may dugal mooy sama mbokk soxna yi, ñi nga xam ne dañuy sol lu gàtt wala ñu def bopp nen, ñi si ëpp foofu la gi. Te léeg-léeg nga gis koo xamante tamit day jékki-jékki di daanu rab. Man dem naa Louga jamono yi jàll, am na jëmu jox bi ñu koy dugal si kër gi dafa doon daan rab. Te bi mu duggee Yàlla xam ne ko sama loxo bi ma ko tegee ba am lu ma tuuf sa nopp bi muy jugaat kenn kenn womatu ko. Te rab dafa nekk loo xam lu yàqal doomu aadama, day topp doomu aadama.
Ci rab.
Waaw, day topp doomu aadama. Te am na loo xam bàyyiwuñu xel tamit mooy kuus yi nga xam dañ koy kuus xale. Di ko kuus pare sànni ko si mbedd mi. Yooyu tamit mën nañ rab mën na si ànd, liggéey mën na ci nekk. Wala nga watt watis ba noppi sànni ko te yooyu yëpp rab mën na si ñaar. Te nit ñi bàyyiwuñu si xel te ñu ngi koy def. Rab amul loo xamante rab mënu koo yàq. Da nga gis doomu aadama yoo xamante day dem si sëriñ di ñaanlu. Façon ñaanlu bu dana ko ñaanlu, waaye rab ba muy àndal mooy def si moom lu mën ne saawaru mbuus goo xam lu mu sangoo fa la jëm. Sa aaju du faju nga ne sëriñ bi xamul dara, fekk na la ànd ak yow la nga xamul lu mën koo saafara. Mooy rab bu ànd ak yow. Kon rab li muy yàqal doomu aadama dafa bëri lool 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 lool. Ku ko mën a saafara dafa gën nag, waaye bala nga koo saafara xool ko ba noppi ba xam rab la wala cat ba lu mu mën doon. Waaw, ku ko def rek bu soob Yàlla boo ko saafara sa mbir yëpp mën na si yéwén. Rab nag kuy dox am ànd nga ak moom, kuy dox rek ànd nga ak moom rab. Moo xam rab boo xam ne da baax ànd yow, moo xam rab boo xam ne rab bu bon lay doon.
Moo ko àndandoo lu leen wutale, rab ak àndandoo wala benn la?
Benn la, ndax àndandoo boo déggee ñu ne àndandoo mooy rab, àndandoo mooy rab lay doon. Ndax rab am ñu ne dikkul saytaan, dikkul si alxuraan, waaye bu saytaan ñëwee si alxuraan rab boobu day wëlb daal ñëwaat saytaane. Benn lañ doon, moog junne yëpp benn lañ doon. Waaw, xam nga junne am na, suñ borom indi na ko si saytaane muy jinne si alxuraan, suñ borom indiwaat si alxuraan saytaane. Waaye rab tamit gis ñu ko si, waaye rab day wëlbatiwaat ñëwaat si alxuraan, ñëwaat si saytaane. Xam daanaka benn la. Rab boo digg ñu ne àndoo rek xam na rab lañ lay wax, waaye mën naa wëlbatiwaat ñëwaat si àndoo saytaane, ñëwaat si yow ñu ne saytaan am na si yow. Mën naa dégg di ko ñu ne ay rab la jàpp wala ay junne la jàpp wala saytaan la jàpp, waaye day doon loo xamante ni faaw nga xool ko ba xam nam doon. Boo xool ba xam nam doon, bu dee rab la moom saafara ko moom du jafe moom. Waaw, bu nit daanu rab bu dikkoon fii suñu daanu rab, waaw moom balaa mat ay minute moom nga gis mu nelaw. Waaw, te buy dugg kenn du ko jommat. Waaw, loolu.
Rab ci boppam lu mu mën a xaj nit ki ci dundam wala lan la ko mën a yàqal ci yenn yàq-yàq yi?
Rab de li mën a yàq di dundam bëri na, ndax dana tax nit yor ay sagaram, mën na ko fànnaaw dem yoonam, rab mën na ko yàqal. Rab mën naa tax nit amam day gàtt.
Dootu am. Rab mën naa tax nit bu amoon ay millions yi balaa ngant bi soo loxo bi day bën, day mën lu bën, day dem rek du taxaw. Du leen nax saayal. Rab man rab li mu mën a def, li mu mën a yàq si doomu aadama dafa bëri. Boo ko doon lim fii du taxaw. Da nga gis ñoo xam day tàggoog sagoom, rab koy def. Yoo xam ne day toog yaram wi di daw di metti, muy xalaat xalaat gu bëri, di fàtte fàtte gu bëri, yooyu yëpp rab da koy def. Muy am luy dox su yaram, yooyu yëpp rab da koy def. Li mën a yàq doomu aadama dafa bëri de, ku ko mën a saafara moo gën. Waaw.
Acca ñu jàll ci beneen ponk ween ba léegi damay ñëw ci sëriñ si, diggante sëriñ si ak waaye ñaanlo yi, loolu lan ngeen.
Loolu moom da si sawar wax bu baax ba te saa su ne suñu vidéo dañ si wax, ndax kenn kuy dox rek, képp kuy dox rek am nga defu boo xam ne mi ngi ci yow. Képp kuy dox laax de, su ma tàmbalee sama bopp ak si ñeneen ñoo xam samay mbokk la di ñaan. Li may ñaan mooy ñun ñoo xam dañuy ñaan, wat ay sëriñ di ñaan, nañ sàmmanteeg suñu borom, suñu digganteeg doomu aadama yi ñaanal, sàmmanteeg suñu diggante suñu borom si wax di li wax lu wax dëgg, bàyyi wax lu du dëgg, di lekk xaalis jàmbur, ndax li ñuy jàmbat si doomu aadama ne lekk na suñu xaalis te faju na suñu aajo bari na lool. Man nag maa ngi ni toog, képp koo xamante ne lekk naa sab xaalis te déggante wuñ téléphone, wala ma bloqué la WhatsApp, wala nga dégg ne bloqué naa la WhatsApp, wala nga dem feneen di ko wax, samay numéro boo mu woowee da nga ma jot. Képp koo xam dañuy jëflante nga jox ma sa xaalis te joxuma la say bagage, jàppoon ne ak fàtte da ca am. Kon tijjil na ñëpp woo ñu téléphone, ndax mi nit matut te nit day fàtte suñu seex, nit day fàtte, nit day fàtte, nit mën ngaa jëflanteeg moom mu fàtte si biir wala fàtte laa jox sa bagage, nga jàpp dafa lekk sa xaalis, wala mu yeex mu jàpp dafa jox sa xaalis. Nit ñi kalaami si doomu aadama bëri lool, waaye mën naa demee noonu, waaye mën naa ñàkk demee noonu. Ñàkk demee noonu mooy trian am si biir, trian da si am si biir. Trian bi nag mooy lekk xaalis jàmbur boole ko WhatsApp, loolu mën na ci am, wala lekk xaalis jàmbur nit di ko woo doo ko jot téléphone, loolu tamit des see mat a bàyyi xel baax a baax. Waaye ñun nag tëjil na si but képp koo xam jëflante dina yow, waaw, te bagage ñëwut si yow, ñu fàtte ko nag ñu woo téléphone. Waaye képp koo xamante bi des lay liggéeyal, dañ lay liggéeyal gisoo ko, bul jàpp ne ñun la, ndax ñun ay doomu aadama képp lañ, du ñuy malaaka, du ñuy yonenti, ay doomu aadama képp lañ, te Yàlla képp mooy nangu ñaan, Yàllaa mën lépp, te ñun si Yàlla képp lay ñaan. Waxuñu neex Yàlla, waxuñu naqar Yàlla. Képp koo xam ne suñ diggante suñu aajo daa nar faju suñ diggante yow, suñ borom da koo dogal, sa aajo dana faju. Loolu moom nag ñu xamaat ko baax a baax. Képp koo xam ne la sa aajo tan naa fajoo si ñun te suñ borom dogal ko, ala kulli alin suñ borom dana saafara lool. Waaye am na loo xam suñ borom jagle nañ ko, may nañu ko, te am nañ yaakaar képp koo xam jëflante ñu si yow, suñ borom dana suturaal seen mbir, dana yokk seen mbir. Te am na ñoom jëflante nañu, ñoom ñu ngi ñuy diglu te ñu ngi boole ay nit. Man léeg-léeg nit woo ma ne nangam moo ma boole ak yow, loolu day am. Léeg-léeg nit woo ma ne nangam moo ma boole te nit kooku noonu dafa am fu njaar maag moom ba ay mbiram yéwén, moo tax mu sañ maa boole kooku. Waaye bu baaxutoon dana dem yàq sama der, wala mu wax mu nag sul noonu, te fekk na loolu du si ñun lañ def, mën nañ ko, lañ man def nañ ko, lañ man def nañ ko, wakkilu si Yàlla. Nit kooku nag suñ borom mën naa saafara ay mbiram jaarale ko faneen, mu jàppale lam noonu saafara, te fekk na ñaan ga nga doon ñaan suñ borom da koo dugal faneen. Xam loolu da si mat a bàyyi xel. Kon nañ ci bàyyi waat xel baax a baax.
Am na solo. Acca waaye damay ñëw ci ñaari ponk yoo xam ne bëgg naa ñu waxtaan ci, mu di feebar lii di ndoxum siti ak hémorroïde, ndax sonal nit ñi de fan yi foo toll ñu ngi koy waxtaane di koy jàmbat tawat yooyu, ndoxum siti ak hémorroïde.
Waaw, ndoxum siti moom mooy ndeyu hémorroïde. Ndoxum siti mooy ndeyu hémorroïde. Ndoxum siti dana waral bopp buy karaas di ruus di wat daw. Ndoxum siti dana waral ndigg lu metti, ngay gaaw a son, di gaaw a tayal, di jàpp sa ndigg, wala tànk yu ruux di tàng si suuf. Ndoxum siti dana waral lool. Waaye ndoxum siti dana war a tële góor gu tële. Ndoxum siti da ko indi de, lu da mën a yàq. Jigéen goo xam dafa tëw bañ am doom sax du am doom, ndoxum siti da koy def. Te da gis nit koo xam day taxaw du am doom, ndoxum siti da koy def. Ni da ngay gis góor goo xam dana sëy ak soxnaam ay at ay at du mën a am tu tànk, fekk ndoxam siti moo yàq seen am ndoxam. Te boo ko xamul da la yàq lu bari bari. Bu dee hémorroïde tamit ndoxam siti da koy def. Hémorroïde moo yàq lu bari bari, moo indi picc kojoor, mooy jàngoro kojoor moo koy indi, mooy hémorroïde. Te hémorroïde si ndoxam siti da juddoo, da koy yàq. Mën naa jàpp say ree, jàpp sa tànk ba say oom day gaaw a sonn, da ngay gaaw a sonn, sa tànk yi day ruus, di xar, di tàng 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 yu bëri, wala nga tële dootoo mën dara. Hémorroïde da koy def. Li mën a yàq bëri na. Waaye am na si càngaay yoo xam ne bis bu ñu ko joxee 15 jours, 15 fan la may, boo ko jëfandikoo da nga gis tane si yow. Boo gisul ak tan laax de, woo ma téléphone wax mun na gis ma ak tan. Waaw, mooy hémorroïde ndoxum siti. Am nañ garab yoo xam ne bu ñu la ko joxee wax nañ koy bilancé boole ko yow. Boo gisul ak tan, boo waat ma téléphone nu ma gis ma ak tan. Ñun nag li ñuy liggéey doomu aadama mooy yitte rek, li yitte la ñuy liggéey doomu aadama.
Dañ siy dem ba jeex. Même bu ñu joxoon tey sax dañuy bëgg di neemonte ko yow nga ñuy woo téléphone. Bëgguñu meluñu neneen ñi nga xam da nga leen woo téléphone ñu coupé la. Ñun dañu bëgg képp xam jëflante nañu yow nga ñuy nemmeeku di ñu woo téléphone ñu xam fu liggéey bi toll. Waaye jox bagage tere nga jeex loolu àdduna loolu aw doxin. Ñun li ñu bëgg mooy kóllëre goo xam dañuy dox sa yër say biir fu mu toll ñu koy yëg. Boobaa ñu xam fu ñu taxawaay. Waaw.
Acca jërëjëf Serigne Bassirou Alxuraan. Acca waaye fa may jeexale mu di xew-xew jamono di actualité, nga ne lan nga gis ci politiciens yi?
Waaw, ñun moom duñu politicien, waaye nag li ñuy wax jëmb ji nga xamante mooy anniversaire mooy Ousmane Sonko. Waaw, ndax ñun ku ñu gis xam nañ ne xamewuñu si politique, waaye Ousmane Sonko moom faaw ñu wax ci, faaw ñu wax ci, ndax lañ ci wax nekk na luy bett nit ñi. Waaw, nekk na luy bett nit ñi. Waaw, taxuma fi taxuma na la tamit moom day jàll élection yi, waaye dama ne nekk na luy bett nit ñi laa wax.
Bett bi mooy lan?
Waaw, nekk na luy bett nit ñi si aku kawe, ndax boo dee xool nit ñi, nit ñu ko bëgg lañ, ku ñeme dëgg la. Waaw, ku ña xam li muy def la. Bu amee taxaw dana dem, li maa la ko wax, bu amee taxaw dana dem.
Élection lay ci gis.
Élection yi jëm nii, ah dana mett si dana mett, du yomb de wax di Yàlla.
Lu bëri de.
Ku jàpp na yomb yaa ngi nax sa bopp. Xëy na waxuñu la kenn mu booy dem de, waaye dama na la ku jàpp dana yomb la yaa ngi nax sa bopp. Du yomb ci fenn, du yomb ci kenn. Ndax boo amee gis-gis sax yow saa ngay xool ni boo amee gis-gis si doxeen wi ni muy campagne bi ni muy doxee nga xam ne ku amut tuuti du baax ci yow.
Ci ñaari côté yëpp.
Waaw, boo gisee ak seetlu nii rek te xam ne mbir yi du yomb benn côté, du yomb benn côté, du yomb benn côté, muy Ousmane Sonko muy président bi Macky Sall, du yomb ci kenn.
Kan nga jàpp mu gagné ci ñoom ñaar? Raw gàddu bi.
Waaw, loolu moom dañ dem ak ci rek.
Gisoo.
Waaw, ah nekkul loo xam dañ koy wax képp koo xam ne bëgg nga si lu leer boo ñëwee téléphone da nga si xam lu leer, da nga xam lu leer. Waaye nekkul loo xam dañuy toog écran di koy wax nangam nangam, ndax niñ dañu war a wax ba noppi waxuñu ko. Waaye dama ne la Sonko laa wax de, néew ma la mooy jàll, waaye dama ne la dana bett ñu lu bëri. Waaw, dana bett lu bëri bëri. Waaw.
Ñu bala nga tàggatoo.
Kon mbokk yi ñu ngi tàggatoo di wàcc suñu kàddu suñu Basiir Alxuraan moo doon wax yi dëkk Kër Massar. Képp koo xamante ne am nga yitte rek bëgg sa aajo faju rek fas yéene déggante ñun. Maa ngi baaxee tamit leer loo xamante ne bit suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo féetee Europe di liggéey di sonn di ñàq nekk si ay mettit di ñàkk ay nelaw du nelaw ba doy. Maa leen di baaxee saa su ne bu ñu jullee ba pare incha allah ñu def juróom-ñeenti alam nasara di ko ñaane saabar doon leen suturaal, wala tamit ñu def 100 fatiha bu ñu jullee ñu def 30 fajar tisbaar 25 tàkkusaan 20 timis 15 gee 10 muy 100 fatiha chaque jour di koy saxoo. Bu ñu ko def suñu borom doon leen suturaal, dana leen wéeral, dana leen may kaaraang, dana leen may wërsëg. Kon mbokk ñi ngi tàggatoo di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di baal xaq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.